Dal leen ak jaam, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Ñu daal di dikk ci xibaar yi fi jot a ruus, tàmbalee ko nag ak lettre président Ousmane Sonko, levée de fonds pour campagne élection 2024, maanaam xaalis boo xam ne dañu koy soxla nag ngir waajal jongante 2024 le 25 février, ngir ñu mën a tànn nag njiitum réew bu Sénégal. Projet bi moom président, ñëpp xam nañ ne projet bi président Sonko moo koy incarné, waaye nag jëmmu Ousmane Sonko yitteelu ko te soxalu ko, waaye li ko tax a jóg mooy Sénégal ak li mu leen yéene si 50 at yi di ñëw. Mu daal di sotti ñuy muy Sénégal bu jaar yoon. Moo tax moom Ousmane Sonko di wax: yéen samay compatriotes, yéen sénégalais yi nga xam ne nag boobee ba tey yéenay dugal seen xaalis si lépp lu ñuy yëngu, na ngeen xam ne nag tey jii yëgsi nañu si càppaan ndaw gi. Yéen a tax politique bu réewum Sénégal daal di soppeeku bu baax a baax si aw doxin ak doxalinam, ndax da ngeen a jël financement bu parti yi soppi seeni xar kanam bu baax a baax, ndax nekkatul fu ñuy jaaree di may doole lépp lu ñeel wàllum corruption. Waaye nag jamono ji yéen fexe ngeen ba mu doon mbir moo xam ne day tax kenn ku nekk ci ñun mën a wone bëgg-bëggam, yéeneem ci réew mi ak pas-pas bi nga xam ne nag moom la àndal. Kon nag waxtu wi jot na, pas-pas bi nga xam ne amoon nañu ko ak coono yi ñu doon daj waruta neen, ndax ñoo ngi waajal campagne élection 2024. Li ñu bëgg nag te jublu ko ci mooy projet bi nga xam ne nag ñoo ko bokk àndandoo bëgg ko, ñu daal di koy tàmbali mën a dëggal li nga xam ne nag doon nañ ko def. Président Sonko di woo ñëpp nag ñu daal di financer campagne électorale bi ngir mu mën a tegu ci yoon nga xam ne nag mooy tax nga mën a am ndam ci atum 2024. Loolu la président Ousmane Sonko xamle ci page Facebook am ni mu koy yàgg di defee, muy wax que ne nag Sonko président 2024, nañu focus ci 2024, nekk lettre bu président Ousmane Sonko daa di xamle ci page Facebook am. Maître Ngagne Demba Touré daa di ne def ab communiqué boo xam ne nag ma ngi koy jagleel patriotes yi, di leen xamal que ne nag ak sénégalais yi sax nag, di leen xamal que ne nag ñun GPS bi nga xam ne nag ñoo ngi koy def di wër, dañ leen a tere nag ñu daal di def lu ni mel. Ay arrestation nag ma ngay dox jëm si ñoom, ñu leen di jàpp. Mu nekk loo xam ne nag moom mi di maître Ngagne Demba Touré ma ngi koy naqarlu rek, ma ngi koy naqarlu bu baax a baax. Mu nekk nag opération fatt fépp, ñu daal leen di nemmeeku nag, ñu daal di tas mbooloo yi nga xam ne nag doon nañ ko amal. Loolu lépp nag moom maître Ngagne Demba Touré muy xamle que ne nag nekkul dara nag lu dul nag bañ bëgg leen a xañ rek nag campagne yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a waajal ngir daal di doxal nag jiima jël réewum Sénégal. Moom maître Ngagne Demba Touré nag ma ngay wax focus 2024, Sonko président 2024, nañu jublu si liggéey bi, wàcc si terrain bi ngir nag amal li nga xam ne dañu ko bëgg. Fokk ñu wàcc si terrain bi bu ñu bëggee am dara. Waaye nag arrestation yi nga xam ne nag moo ngi dal seen kaw nekk na loo xam ne du dëgg, du yoon. Moom maître Ngagne Demba Touré lu ni mel la daal di xamle. Moom mi di Mimi Touré nag, Aminata Touré, communiqué bi nga xam ne nag daal di na koy génne gannaaw ba nga xamee ne nag demoon nañ tey fële sa Conseil constitutionnel. Ñoom candidat yi nga xam ne nag lànkaloon nañ leen seeni parrainage, ñoom ña ngay àddu nag jëm si lu ni mel, di naqarlu bu baax a baax jëf ji nga xam ne nag Conseil constitutionnel ma ngi koy def te nekkul dëgg, nekkul yoon. Ba tax moom Mimi Touré nag jàmmaar la woon nag ak taskatu xibaar yi. Li nga xam ne mooy dëgg tey yoon mooy que ne nag fiis bi moom dañ ko war a génne, ñëpp xam mbir mi naka lay doxee. Waaye nag li nga xam ne ñoo ngi koy def, jubluwaay bi nekkul lenn nag lu dul nag bëgg a sàcc mbir yi képp moo ko waral. Moom Aminata Touré kàddu yi mel sax njëkkoon na ko fësal, di xamle que ne nag dossier bi nga xam ne yóbbu na ko fële sa Conseil constitutionnel bokkul nag ak dossier bi nga xam ne moom lañ ko jox, kane nag ay parrainage am matuloo. Ba tax moom Mimi Touré boobee ba léegi ma ngay jooytu nag fële sa Conseil constitutionnel, liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def nekkul yoon, jaarul yoon daal. Moom loolu la jàpp, moom mi nga xam ne moo di Mimi Touré. Beneen information jëm si kii di président Ousmane Sonko ak candidat am bi nga xam ne nag ba léegi ña ngi koy lam-laamee, waaye nag avocat am bii di maître Ciré Clédor Ly.
Ba tey nag ba ngay gën a gëm ne kii di président Ousmane Sonko moo ngi si course bi, te loolu la daal di wax kane nag kii di Ousmane Sonko ba nii jamono jii nii ma ngi si course présidentielle 2024, ba léegi mën naa nekk li nga xam ne moo di candidat. Ñuy bàyyi xel ka ne nag le 13 bi nga xam ne si lañ jëm, ay mbiram moom it dina leer, ndax kat foofu nag amaan nañ mille chance, moom ñi di avocat Ousmane Sonko ak président Ousmane Sonko, ngir nag mën a dugalaat ab recours fële sa Conseil constitutionnel, ndax ñi nga xam ne nag wax nañ ne mënuñoo bokk si l'élection wala mataluñ ay parrainage wala seeni parrainage fi ñu jaar baaxul, am nañ chance pour dugalaat recours nag ngir ñu xoolaat seeni mbir. Kon moom président Ousmane Sonko le 13 ba tey mën na am chance. Ba tax le 14 février moom président Ousmane Sonko ma ngay wax que ne nag en route vers la victoire. Kon le 14 février ña ngay nemmeeku di xaar yeneen mbir yoo xam ne war naa mën a ñëw, ndax moom président Ousmane Sonko ba léegi jàpp ka ne nag dafay nekk candidat ci élection présidentielle yu 2024. Ay avocat am ba léegi lu ni mel lan daal di gëm. Ki nga xam ne moo di avocat am di maître Ciré Clédor Ly lu ni mel lan daal di wax. Ba tey kii di président Ousmane Sonko ba nii ma ngi ci course élection présidentielle yu 2024, gisaguñ dara loo xam ne war na ko see mën a génne. Du yoon, du benn droit boo xam ne jamono bii tegu na pour mën a éliminer kii di président Ousmane Sonko. Moo ngi noonu ba léegi ñu daal di des nag si xibaar yi nga xam ne nag ma ngay am fële sa Conseil constitutionnel. Bésu tey bii nag la ñu waroon a delluwaat fële sa Conseil constitutionnel ngir nag daa di xoolaat seeni mbir, ñoom candidat yi nga xam ne nag dañ leen a éliminé woon si premier tour yi, mayaat leen woon deuxième chance 48 heures ngir ñu dem lijjantiwaat seeni parrainage. Ñu si bari nag daal dinañuy demaat fële sa Conseil constitutionnel, daal di yóbbu nag seeni parrainage. Kii di Pape Djibril Fall moom it si ñu ni si candidat yooyu la daal di bokk, ku si mel ni Bassirou Diomaye Faye ak moom mi di Aminata Touré nga xam ne nag nemmeeku nañ ko bu baax a baax, mu daal di sorti nag naqarlu bu baax a baax mbir yi nag ni mu nga xam ne noonu lay demee, ak ku si mel ni Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne nag moo di Mamadou Dieye bi nga xam ne nag moom sax nag bokkul ak ñii li nga xam ne daal dinañ leen koy wax, ndax moom kat dañ ko wax que ne nag maanaam 30 millions yi nga xam ne nag moom la war a déposé fële sa Caisse de dépôt et consignation, moom daal loolu daal matalu ko. Lu ne mel moom si lañ ko éliminé, mu nekk nag loo xam ne nekk na lu doy waar moom mi nga xam ne moo di Mamadou Dieye. Kon nag capitaine Mamadou Dieye, kon nag ba tey ñu ngi leen di toppal information yi fële sa Conseil constitutionnel, lépp loo xam ne daal dina fay tukkee rek incha allah dara du leen rëcc. Jaa ngeen jëf.